Sénégal.
Ñu dalal sunu gan di njiital Agence nationale du conseil agricole et rural, ANCAR, njiit la kon di Mariama Dramé. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, Babacar.
Nga jiite ANCAR, jiite itam Mouvement des femmes sentinelles du bilan agricole du PSE. Loolu moom politique la, bu dee politique kese la, fexe ba kon ki nga xam ni mooy seen candidat Macky Sall, ñu wane ak yanj gu mu yanj ci liggéey bu mu liggéey ci mbay mi. Am na lu ñu liggéey boobu doyut te bëri nañ lool, jàmbat gi ci kaw gi bëri na.
Waaw, jàmbat gi ci kaw gi de, suñ ko waxee, man mi nga xam ne dama jiite kuréel gu tudd Agence nationale de conseil agricole et rural, nga xam ne dañu teew ci Sénégal yëpp, ci gox-goxaat yi, dëkk ak baykat yi. Jàmbat googu xëy na ñu nekkul ay baykat ñoo koy def, ndax boo xoolee suñu njiit bi, président Macky Sall, suñu candidat bi ñun, le Mouvement des femmes sentinelles, dafa liggéey liggéey boo xam ne lu musul am Sénégal la fi def ba indépendance di indépendance ba tey. Tey ma revenir lu waral tey jigéen ñi jóg, loo xam ne musul am Sénégal, jigéen ñi nekk ci monde rural, nekk plus de 1 million de membres regroupés ci benn mouvement, ne dañuy sanctionner positivement benn politique, maanaam dañu gis seen bopp ci mbayu Sénégal, loo xam ne mosuñ ko gisee seen bopp.
El Hadj Ndiogou.
Mais loolu, est-ce que du ay waxu kese? Boo xoolee jafe-jafe yi nga xam te ne béykat yi ñu ngi koy dund chaque année, campagne njaayam gerte bi rek firnde la ci. Béykat day am jafe-jafe ngir jaay seenu gerte, wala bu ñu ko jaayee xaalis bi xaw a tardé. Nga bëgg a taxaw nga ne amul benn jafe-jafe, wuute na la.
Déedéet, loolu mënuma ko nangu, mënuma ko nangu dans la mesure où tey jii gis nañu ne performance yi am ci secteur bi mosu fi am ci wàllu production, ndax tey gerte Séné gerte mii ay yeneen xeetu mbay yi, ay guléet moo fi am, ay production record moo fi am.
1 million 400 mille tonnes. Mais boo ko produire te jaayoo ko, gars yi mu lamb seen loxo, amul sens.
Ñu ngi koy jaay, lambul, kooku lambul si campagne agricole bi nga xam ne campagne politique.
Mais Attention, parce que bu dee point de collecte yi rek déjà, da ngay gis ñu ni diwaan sàngam nañ fa def 100 point de collecte, maanaam fu nit ñi mën a ñëw tuur gerte ga jaay ko fa. Buñ nee 100, 10 sax du ko am. Loolu seetlu nañ ko boo demee ca Njaareem ak la ko wër, Bambey ak ñoom seen.
Déedéet, loolu amul, loolu dama koy dindi.
Ah, wax nañ ko fi ba wax nañ ko fi, waxati ko fi kay.
Déedéet, loolu dama koy dindi parce que tey jii li ñu mën a wax mooy.
Même directeur agriculture nangu ne am na point fonctionnel, nga bëgg a taxaw ne.
Suñu directeur agriculture loolu mënu ko nangu. Parce que tey jii loolu démarrage campagne la. Campagne dafa am temps de démarrage, mais bi ñu ko démarré rek léegi, ñun def nañ tournée ànd ak le ministre de l' agriculture et de l' équipement rural, ñu dem si point de collecte principal, point principaux yi Sénégal am. Gis nañu ne gerte ga, produit baykat yaa ngi fay yóbbu seen i gerte. Les opérateurs yi nga xam ne agriculture, ministère de l' agriculture et de l' équipement rural moo ko agréé, ñooñu ñu ngi jël gerte gi di ko jaayee ji. On peut parler délai vente bi, ndax tey jii bu ñu jëlee gerte gi yóbbu ko Sonacos, délai bi du daan passé 15 jours. Mais bi ñu toogee gis nga xam ne président Macky Sall li ko ñor mooy nañ doxal mbay mi, dafa jël ay matukaay, joxe ay directives ba délai boobu ñu wàññi ko. Kon tey jii indi sa gerte du passé 15 jours nga jot sa xaalis, du ko daan passé, léegi c'est moins. Benn opérateur yi boo xam ne agréé nañ la ci ministère agriculture, ngay jaay bayu, ngay jaay gerte, amuloo retard pour fay sa béykat yi.
Waaw, li moom kay li ñu jaaxal sax mooy yeesal yi ngeen indi, yéen waa Macky Sall, ci mbay mi. Gerte, gerte, gerte. Laay Wàdd sax jéemoon na fi ay gowaana ak yooyu, xaalu gowaana yaa ngi nii tuuru ci dëkk bi. Mais ana ban xarala gu yees la Macky Sall ak yéen indi ci mbay meek lay jëmale kanam waa kaw gi?
Ah, mais xanaa Babacar, yow nekkoo Sénégal. Xarala yi ñu indi mooy dañu ñëw teg mbay si xam-xam, ndax boo xoolee mbay avant excellence, avant avènement président Macky Sall, bassin arachidier lañ daan wax, gerte lañ fa daan béy, dugub. Ñu ñëw teg xam-xam. Xam-xam mooy ñu jël indi politique de diversification, ndax boo xoolee si côté gerte gi, ñu ngi fay béy dugub, ñu ngi fay béy mboq, ñu ngi fay béy maraîchage, loolu mosul am. Ñu ngi fay béy ceeb, loolu mosul am. Si loolu bu ñu tegee politique de diversification, ñu jël ay mesures yu mat, indi ay xarale yoo xam ne am na si solo. Foofu la si liggéey ANCAR feeñee bu baax, indi ay technologies yi nga xam ne tey jii recherche moo ko mettre en œuvre, ñu adopté ko, loolu yokk productivité bi, ndax tey jii li ñu am si gerte mosul am. Loolu mooy guléet yi nga xam ne président Macky Sall indi na ko. Guléet yi mu gën a indi si mbay mi, dafa ñëw soutenir mbay si maillon yëpp ba ñuy bay Mu ngi leen di soutenir. Ba ñuy transformer, mu ngi leen di soutenir. Gis ngeen lim soutien yi mu indil Sonacos ak huiliers yi, mais ba ñuy jaay, mu ngi leen di soutenir. Loolu kenn mësu ko fi def, Macky Sall moo ko def. Loolu moo tax jigéen ñi tey ñoom spontanément ñu jóg pour une première fois. Keroog boo ñëwoon si CCD2, ay jigéen yu jógee ko partout au Sénégal, dans le monde, ne dans le Sénégal yi mos en profondeur, ànd def seen mouvement. Kenn financé wu leen, kenn dicté wu leen ko. Ñu ne kat ñun tey jii luubal gii ñun ñu fas yéene indi si mbay mi, sa loolu amul, ñun duñ ko nangooti. Mouvement duñ nangu ku xëpp suuf si bilan président Macky Sall. Loolu la jigéen ñi wax. Sa engagé wu nag pour réélire ko, ndax tey suñu mouvement bi nekk nañu 1 million, plus d' 1 million de membres, 1 million 250. Mais bi ñu ko lancé léegi, nit ñaa ngi adhéré wu. Tey jii lu ñu bëgg a def mooy loo xam ne mosuñ ko fi def, ki def lu kenn musul def, ndax Sénégal mooy li bëgg a am Sénégal, ñu duñ ko nangu. Ñun jigéen ñi, nit liggéey ba raw la nga nar a wax ba yàq liggéeyam. Donc ñi nga xam ne gis nañu suñu bopp si liggéeyu président Macky Sall, ñoo ne kon nag tey jii ñun dañuy taxaw def suñu mouvement di défendre le bilan agricole du président Macky Sall.
Waaw, ci loolu sax la ñuy sax ba tey, ndax Agence nationale du conseil agricole et rural bi nga jiite, nga nekk directrice générale bi, tey jii baykat yi nu ngeen ni gënale seeni nekkin, nan leen di jëlee ci bay ba nawet jeex nga jaay, am loo def sa sàq, toog xaaraat nawet? Ana lan ngeen teg ci ay pexe pour que doxalin woowu ci baykat yi soppeeku, méngoog jamono, gën leen jëmale kanam?
Ñun ay ndawal buur lañu. Ñun lu ñuy liggéeyee mooy dañuy am, président Macky Sall dafa xàll yoon, am vision boo xam ne lépp mu ngi ci vision son excellence monsieur le président, vision bu kenn mësul am ci Sénégal. Ndax boo xoolee mbay, ñu ci daan yëngatu dañu daan jël mbay ne kat nañ ko suqali, wàññi ndóol gi, nañ jàppale nit ñi, indi assistanat, nañ distribuer ay bu soudure amee, nañ ñaani ceeb bitim réew. Président Macky Sall ne déedéet, man dama bëgg a développer mbay. Su ma koy développer, dama ko bëgg a jël def ko benn moteur de croissance lu war a ñor de développement. Xam nga loolu soo ko jëlee comme vision war a ñor développement, nag si def ay moyens. Foofu nag lañ ko nit ñi gën a nawee, gën ko gërëm, mu def ay moyens considérables loo xam ne de l'indépendance à nos jours benn chef de l'État, benn gouvernement mosu ko def si mbay mi. Ñu soutenir filière yëpp, diversifier ko, soutenir ko ba mu ñu jox ñu ay résultats yoo xam ne kenn mënu ko am. ANCAR nag mi nga xam ne tey jii moom métier mooy le conseil agricole et rural, lii rôle am si wàll bi mooy xarale yi nga xam ne recherche def na ko si, indi na ko, mu jël ko wisaare ko. Boo xoolee si bassin arachidier, ñun ñu ngi jël, ñu ngi dugal ay variétés yu bees, ñu ngi dugal si filière yëpp, ñu ngi encadré baykat yi, ñu ngi leen di former, ñu ngi leen di gunge, ñu ngi jaay, ñu ngi leen defar ay contractualisation. Boo demee tey, li may wax moom da nga koy teg si ay firnde. Am na ay réseau des femmes de Wack Ngouna, am na ay réseau FEPROMAS. ANCAR jàppale na leen, noué leen benn partenariat ak nu ñu koy waxee ci industriels yi, ba tey ñuy bay di jaay sans problème. Donc ANCAR dafa nekk loxo boo xam ne ministère de l' agriculture et de l' équipement rural daf si sukkandiku pour mu mën a doxal politique am sur le plan opérationnel.
Mais loolu yëpp bu jaaroon yoon, xëy na jafe-jafe du am de. Kon donte nanguwoo ko, mais jafe-jafe, il faut le reconnaître, jafe-jafe am na ci mbay mi.
Mais du ma ko Non. Déedéet.
Ñi ko yor nangu nañ ne jafe-jafe am na. Yow nga bëgg a taxaw ne jafe-jafe am na.
Ñu ko yar ñu ko yar kenn mënu ko nangu. Kooku ñu ko yar Mais ñu ko yor mooy ñan?
Jafe-jafe am na ci mbay mi, gàllankoor am na ci. Directeur de l'agriculture.
Ah, kooku man gëmuma ne moom moo ko wax. Mënuma ko nangu.
Semaine bi passée rek wax na bilan campagne yi 2 weer yi mu wax ne ay jafe-jafe am na.
Ah, mënuma nangu ni directeur de l'agriculture Déedéet.
Point de collecte am na yu fonctionné wul.
Déedéet.
Am na xaalis bu des ak yooyu noonu tardé na.
Loolu moom loolu moom Comme dégguma ko, duma ko mën a nangu ne directeur agriculture ñëw ne wax ay jafe-jafe am na.
Yow nga bëgg taxaw nga bëgg Est-ce que du casquette politique mooy jiitu ba nga xamante ne doo mën a nangu li ñuy li am?
Déedéet, parce que ñun duñ ay Ñun duñ ay politiciens. Boo xoolee mouvement bi, c'est un mouvement citoyen. Des femmes yoo xam ne.
Bu tax politique lool.
Waxoo fi réélection Macky Sall, jigéen ñi pour Macky Sall.
Non, waaw, mais mais ñun on dit que la société civile, elle est dafa elle est.
Ba pare ne politique looy def kon? Yow société civile nga yow.
Waaw, dañuy ne mais société civile est politiquement déterminée.
Mouvement sentinelle Macky Sall
Tey jii dañu ànd pour sanctionner un bilan positif, pour sanctionner liggéey bi nga xam ne musul am. Président Macky Sall li mu def si mbay mi, wax dëgg Yàlla, boo toogee Dakar sax di nga ko sentir si marché yi, di nga ko sentir seen table bi nga xam ne mu ngi seen koñ.
Ah, est-ce que tey bu doon baykat yi ay falaate, Macky Sall dina faluwaat?
Ndax tey diversification bi am. Macky Sall kay day fal, ndax ñun suñu mouvement bi rek moo koy fal. Ñun 1 million 250 membres du luñ ñoddi de, du loo xam ne dañ ko kii, ñoo xam ne dañuy liggéey. Mun naa la jox ay chiffres, ay groupement, ngeen dem vérifier ko, ñuy liggéey si mbay mi, gis seen bopp si mbay mi. Ñu ne ñun su nekk 1 million 250 membres yoo xam ne d'office inscrire nañu si mouvement bi. Au moins ñun ku nekk war nga am doom, war nga am si mbootaay bi ngay nekk Koo xam ne positivement politique Macky Sall di nga si sa bopp, suñu àndee nekk nañ, war nañu mën a ku nekk bu influencé benn wala ñaari nit, daañu ëpp 3 millions. Kon tey jii ñun luñ suñu problème mooy lu ñuy défi bi ñuy lancé politique yi mooy ñu réélire président Macky Sall avec score boo xam ne passé na bi ñu ko nommé woon, bi ñu ko falee woon. Mais réélire ko moom kooku du wax, ndax monde rural ñàkk ñu fulla ba nga xam ne dañ leen yàgg a nax, yàgg leen a utiliser. Kii ñëw def fi lu kenn deful, lim dugal si matériel agricole, allégé liggéey bi, lim dugal si ay fonds, ay variété, ay jiwu, ay engrais, loolu dafa mësul am si Sénégal. Man damay fàttali ko bi ma nekkee xale, nekkaan Kër Madiabel laa daan gis ñu daan indi boobu temps wu Senghor la ñu daan indi ay engrais ak ay machines, mais loolu amatul. Benn xale amul tey souvenir boobu. C'est loolu tey jii avec président Macky Sall gis nañu ne machine yaa ngi si àll bi, yaa ngi si àll bi, lépp a ngi si àll bi. Àll yéwén nag xal ngu dajul mbaam.
Waaye
Mais tey jii mbaam mi nag li si xalangu ëpp na.
Lu ngeen kañ Macky Sall, nangu leen ni opposition bi mi ngi koy wër ndombo, wër ndombo ak Youssou Ndour googu daa mel ni këpp na ci kaw Macky Sall tey, ndax gis nga Khalifa Sall ne day jàppale Idrissa Seck, Laye Wade ngi defi pexe. Lu ngeen kañ kañu bilan. Jàpp leen ni tar na ba noppi ci yéen, mel na ni.
Non, tarul, tarul, musul tar. Sa duñ nangu ne mu tar, ndax tey ji ñuy wax xëy na seen rôle lañ nekk, ñu ngi nekk seen rôle di def, di ànd di lëkkaloo pour xeex président Macky Sall. Mais ñun ñi nga xam ne ñooy les principaux, c'est-à-dire les Sénégalais, le monde rural en général, ñi nga xam ne gis nañu ne de l'indépendance à nos jours président Macky Sall li mu fi def à 7 ans benn nguur musu ko fi def, duñ nangu keneen ñëw di leen yóbbaale. Su leen neexee ñu wax seen ay ndax maa ngi dégg tey jii benn candidat boo xam ne xëy na dafa dund benn veille histoire douloureuse ci Sénégal, mooy les bons impayés.
Bul fàtte ne société civile nga
Fu mu toll naan laa yaa les bons impayés, mais bons impayés amatul Sénégal, kooku jeex na. Kooku ba Idrissa Seck nekkee si nguur gi dafa amoon, amatu fi. Ba nga xam ne tey jii jigéen ñi.
Ñun de dégg nañ ne am na ba léegi.
Amul de.
Dégg nañ ko.
Amul de benn, je dis bien et je le répète, maa ngi.
Wala am déet, Ndiogou?
Ma ne la.
Man ko lu leer kay.
Si RFM laay waxee, mi rajo boo xam ne réew mi yëpp a koy déglu si Sénégal, bitim réew. Benn baykat boo xam ne tey jii jaay nga sa jiwu opérateur yi nga xam ne état moo leen agréé, am nga bon impayé. Nit nag mun na def politique am, dem fay sa
Foofu moom am na échec, parce que baykat yi dañuy mbappat di wanteer seen gerte.
Mbappat.
Ndax yéex yéex gi am ci opération jaay gi.
Déedéet, mbappat mënuñ ko wax, ndax tey ji état dafa jël ay matukaay, fixé ay prix plancher, maanaam bay mi kenn waru ko bàyyi, kenn waru ko jaay si yenn prix yi. Mais nag baykat bi bu demee bay ba pare, am jiwam bu am gerteem gu bëri, am na droit su gisee benn opportunité mu jaay gerteem. Mais baykat yi ñoom yeewu nañu, ndax loo xam ne tey dama ko constaté si tournée yi ñuy def ba Sénégal de Sénégal ba léegi, sàq dugub nga daan wax, mais sàqu gerte dafa am. Baykat yi dañuy jaay tuuti luñ jëfandikoo, gaay garder seen gerte ba marché bi favorable. Ndax tey ji ouverture bi nga xam ne si gis-gisu président Macky Sall la am Sénégal, Sénégal nekk premier exportateur de l'arachide en Chine, tey loolu mosul am. Xam nañu ne am nañu opportunité pour jaay seen gerte. Effort yi ñu def en matière de transformation, tey boo xoolee am na ay jigéen yoo xam ne ANCAR ñoo leen encadré, ñu lëkkaloo si benn mouvement boo xam ne ñu ngi ko tuddee mouvement des femmes transformateurs de l'huile d'arachide, 9000 membres dans tout le bassin arachidier. Ñooñu itam opportunité la pour ñu jaay gerte gi. Foofu itam baykat yaa ngi stocké seen gerte, ëllëg ñu mën leen jaay.
Léegi daal pour yow yëpp yëpp Dox na. Léegi lan moo doxul? Xanaa mën nga mën a nangu ne poñ bi doxul, mais bëgg ne lépp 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 jaar na yoon. Àdduna la tam.
Man de Lu doxul du gisuma ko. Xanaa kay lu ñu war a planifier war ko def. Lu doxul man si wàllu mbéyum Sénégal mii nga xam ne day si njiitu président Macky Sall lañ ko dundee, constaté ko, ndax ñun yàgg nañoo liggéey, kenn mësuñoo dégg ñu jóg jigéen ñi wala ay yenn acteurs yi comme ñun, ay actrices comme ñun, jóg naan di wax si politique, parce que dañu gis loo xam ne mësuñ ko gis, gis ay avancées yoo xam ne ñi ko dund ñoo ko seede ne nag tey jii li ñu yëg ak liñ gis si nguuru président Macky Sall mësuñ ko gis si benn nguur. Kon nag li ñu wax mooy si PRACAS 2 bi nga xam ne incha Allah bu ñu falee président Macky Sall fa lañ jëm, daañu xool nuñ gën a yaatalee mbay mi, daañu xool nuñ gën a diversifier marché yi par la transformation. Ndax tey jii boo daan bay moins de 1 million de tonnes, ak variété yu bees yi nga xam ne ISRA mettre na ko en œuvre, nga xam ne da ngay bay.
Boo daan am benn di nga am juróom. Tey jii comme gouvernement Macky Sall, gouvernement boo xam dafa avenant, dafay prévisible, ñu ngi xalaat ay pexe. Pexe yi mooy naka la ñuy transformer les produits agricoles, naka la ñuy diversifier la transformation. Ale yow ñu ngi.
Waaye bu lépp tënkoo ci gerte, dugub, ñebe, gerte, dugub, mboq, moom puloox geek basaab beeg yooyu moom lu sàkku leen ciy pexem.
Mais lépp am, lépp am pexe. Ñun approche filière la ñu am, approche chaîne de valeur. Boo xoolee li am si mbay mi bi gannaaw bu ñu ñëwee diversifier, ndax boo diversifier ba pare, marché bi ni mu xatee.
Indi woon plan Sésame ak yu nekk.
Plan Sésame, mais nag indi na ko fi, mais li si gulet si li Macky Sall, président Macky Sall def si réew mi mooy mën nga am sa yéene mais doo am moyen yoo ko exécuter. Mais président Macky Sall dafa am yéene teg ay moyens.
Nioro ga nga dëkk nag fa la ñuy jeexalee.
Mais déglu ma, ma ne lii yéen lii gën a yéene bi si lii gën a yéeme si li président Macky Sall dafa jël ku ko man ku ko xam. Tey jii docteur Pape Abdoulaye Seck, xam-xamam, xarañam, option technique yi mu teg.
Yaa ngi yaa ngi door li xay li di wax.
moo waral li am
Léegi 10 secondes moo nu dese. Nioro gi nga xam ni ci nga yëngu ci wàllu politique te Macky Sall di fa jaar sax ëllëg ci campagne bi, Nioro moom xam naa ne dina ni moom lu fi Macky Sall di wut ndax defaluñu dara ci 7 at yi mu yor réew mi.
Ah Babacar, xanaa yaay wax loolu. Nioro tey jii ku xool si fànn yëpp si wàllu mbéy, tey jii bassin arachidier dafa transformé wu nekk bassin agricole.
Ci jumtukaay d'abord.
Si jumtukaay lañ fa dugal si ay machine, dugal ko fa si ay tracteur, dugal appuyer ko nit ñi suñu ñu jaay, appuyer ko nit ñi suñu transformé.
Infrastructure sax laa doon wax.
Si infrastructure tey jii boo xoolee la route Nioro Kaolack, defar nañ ko, defar nañ yoon bi bay yegg Farafeñe, jëm Farafeñe.
Kese.
Tey jii boo xoolee si Nioro avancement, tey jii da daan taw, ñun bu ñu fa nekkee xale nekk fa da ngay des ni daan ndox mi ni mu daan nangoo dëkk bi. Tey jii loolu rek la fa président Macky Sall def, maanaam tëj lépp dafa jar population Nioro xam naa daañu génn teeru président gërëm ko si li nga xam ne dafa dale ko sa mosuñ ko yëg. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Mariama Dramé, directrice générale ANCAR, agence nationale conseil agricole et rural, jiite itam mouvement des femmes sentinelles du bilan agricole du PSE.